Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey yaakonam ak képp ku mën ak moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, nu am mbégte ànd ak yéen ci xasida gi ñu tiim te Sëriñ Tuubaa tënkee ko Shahbaan, te sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Soxaybu bind ko ci loxoom bu tedd bi. Kon xasida googu rek lañ fas yéene ànd ak yéen. Ginnaaw ba nga xamee nag njëkkoon nañu ñëw ca partie bu njëkk ba ci événement ak xew-xew yi am ci biir weeru baraxlu ci lislaam, ak événement ak xew-xew yi am ci biir yoonu murit ci weeru baraxlu, ak ginnaaw ba ñu ànd ak yéen ci lenn ci ndénkaane yi sëñ bi doon dénkaane, ay jataay yu mu amoon ci weeru baraxlu, dañ koy fekk ca xikma ba sëñ Abdou Lahad dajale woon. Kon ginnaaw ba loolu jàllee, kon nag dañuy ñëw ak yéen tey nag moom ci xasida gi sëñ bi tënkee Shahbaan, te mooy shahida li Shahbaan bi anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Kon ci xasida googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Kon muy xasida gu neex, xasida gu rafet, xasida gu xam ne sëñ bi da ciy sant sun borom, di tudd ay xéewal yi ko sun borom defal ci biir weeru baraxlu, nga xam ne ci weeri Sëñ Tuubaa yi la bokk, ndax weer yëpp weeri Sëñ Tuubaa la. Xasida gi nag juróomi bayit la, muy xasida gi sëñ bi tënkee Shahbaanu, te sëriñ Abdou Samad bind ko ci loxoom, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Sëñ bi mi ngi ko way ci baxru rajas. Ginnaaw tukkib géej gi la ko sëñ bi way. Xasida ki tamit la ko waral mooy feeñal ak cant ak taxaddusu bi ni'mati, wax li ko sun borom defal. Xasida gi loolu rek moo ko tax a jóg, feeñal ak cant ci tudd xéewal yi ko sun borom defal, rawatina ci weer wii di Shahbaan. Moo tax mu ne shahida li Shahbaanu anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Shahbaan bi nga xam ne mooy juróom-ñetteelu weer ci weeru hijri yi, seedeel na ma ne man Sëñ Tuubaa muumin laa, ku gëm Yàlla laa, waaye seedeel na ma muslim, man ab jullit laa, seedeel na ma muhsin laa, aji rafetal laa. Te nag imaan, islaam ak isaan gi dama koy dappetoo, dama koy saxoo. Kon weeru baraxlu moo seedeel Sëñ Tuubaa ne moom jullit piir la, croyant piir la, ku gëm Yàlla piir la, ku rafetal piir la, te day sax ci loolu. Allahu akbar. Ah, lii Sëñ Tuubaa seereel, lii Saxbaan seereel Sëñ Tuubaa, war naa tax murit bu ne nga fonk Saxbaan. Moo ko seereel suñ sëriñ de, ne jullit piir la, ku gëm Yàlla piir la, muhsin piir la. Mu ne alayya man allahu fii nag bil kitaabi wa bi siwaahu wa xamaani an itam. Ci biir weeru baraxlu la ma Yàlla xéewalee téere bi di Alxuraan ak lu dul moom, te ci la ma aaree walif yeddaange. Sun borom moomu nag topp naa ko ci sama yéene, te sama te yéene nag day kawe jëf yu bari yu sell. Innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Niyatul mu'mini ablaqu min amalihi. Loolu la bëgg wax fii rek. Topp naa Yàlla ci sama yéene, te yéene nag moo gën a yéene kawe na jëf yu baax yu ñu gis muy jëf yu sell. Niyatul mumini ablaqu min amalihi. Ñu ne mu ne ataytu fi shahbaana rabbi kulliya bila tanasuhin wa jamma xulliya. Sama lépp jox naa ko sama borom ci weeru saxbaan, sama lépp jébbal naa ko sama borom ci weeru baraxlu wii, bila tanaasu, ci lu ant xëccoo. Moo tax sama lu néew baril na ko. Daal di nag indi nuun gi nag, nuunu saxbaan, ne nawaytu izhaara shukurin bi ulum mubaarakin ajran wa nafhan bil alim. Yéene naa feeñal ak cant ci xam-xam bu barkeel ak pay ak njariñ, lépp nag bil alim, ci Yàlla mi aji xam ji. Kon day mel ne weeru saxbaan sëñ moom weeru cant la ko def.
Te gis nga fii bayit wi sëñ bi da cee côté baatub Saxbaan gim tënkee xasida gi. Xam nga xasida gi juróomi ba juróomi xitaa bi juróomi bayit la. Siinu Saxbaan mooy saxida li saxbaanu anni muminun wa muslimun wa muxsinun wa udminu. Ayin gi mooy alaya man allahu fihi bil kitaab wa bi siwaahu wa xamaani an xitaab. Baa gi barartuhu bi niyati wa niyata fawqu ahmalan tura zakiya. Alif gi aataytu fi shahbaan rabbi kuliya bila tanaasuhin wa jamma xuliya. Nuun gi nawaytu izhaara sukurin bi ulum mubarakin ajran wa nafan wa nafam bil alim. Gis nga sëñ bi indi na ci saxbaan ñaari yoon yu fës nga xam ne day tudd baatub saxbaan, waaye nag mu indi ci baatub saxbaan côté ko ca bayt u mujj wa, te mooy nawaytu izhaara sukurin bi ulum. Gis nga boo jëlee siinuk sukurin ak aynuk bi ulum ak bauk mubaarakin ak alifuk ajra ak nuunuk nafa moo lay jox saxbaan. Allahu akbar, sëñ Tuubaa moo neex ni muy bindee. Te nag tur yi sëñ bi da koy indi ci lu bari bari. Sëñ bi li ëpp ci saxbaan da koy def nii, da koy côté. Boo demee ca Bichri def na ko ci, boo demee ca Nuur Daarini def na ko ca. Téere yu bare bare léeg-léegi sëñ bi indi ay tur Yàlla yoo xam ne saxbaan la koy tënkee. Loolu bari na lu mu koy def. Gis nga bayita ngi nii ca xasiir gum tënkee saxbaan, moo tax mu ne sakkartu rabbi ala saxbaana wa xayrihi min kulli shahrin baana. Sant naa sama borom ci weeru baraxlu ak weneen weer wul moom ci weer yëpp. Sëñ bi côté na ca saxbaan indi ko ci ay tur Yàlla. Bayyana lii diina shakirin alim baaxin ajaabani bi nafin wa ulum, bi nafin wa ulum. Nga xam ne siinuk shaakir, aynuk alim, bauk baax yi, alifuk ajaabani, nunuk naf moo la jox saxbaan. Même boo demee ci xasi rek min saxbaani, xasi rek saxba min saxbaani aami balsasin, nga xam ne mu ngi naan Yàlla seereel na ma ne sant naa ko ci xasida gii, te sant gi may sant Yàlla, Yàlla moom itam sant na ma ci. Muy xasida rek min saxbaani aami balsasin. Ca biir sëñ baa ngi ci indi bayit boo xam ne moom itam da caa côté saxbaan: bishrun wa ilmun wa baqaun ubbida bi nafi lil xaarit fa safwiya bada. Gis nga siinuk bishrun muy mbégte, ak aynuk ilmun di xam-xam, wa baqaun ak des gi baaga, ak alifuk ubbida ak nuunuk bi nafi moo lay jox saxbaan. Kon lu mel nii sëñ bi daa bare lu mu koy côté ci saxbaan ci xasiid yu bare bare sëñ bi di ci def lu mel noonu. Kon daal saxbaan mi ngi noonu, weeru sëñ bi la. Sëñ bi defar na ci ay xasiid yu bare bare. Saxbaan am na gum ko tënkee, moo tàmbalee sakat rabbi ala saxbaana wa xayri min kulli sahrin baana, ak gi ñu yor nii doon ko waxtaane. Am na gum tënkee min saxbaani ama balsasin, am na gum tënkee saxbaanu masasin daari un, am na gum tënkee saxbaanu masasin xaaidun, am na gum tënkee saxbaanu masasin xaailun. Gum tënkee saxbaanu masasin xaaidun ca tarjumaan ji mujj ja ma nga naan ilaya sukkuran wa ilman wa baqaan wa ijabatan wa nafan. Saxbaanu masasin xaaidun ilaya sukkuran wa ilman wa baqaan wa ijabatan wa nafan. Nga xam ne kon day wax ne sun borom ci baraxlu 1340 la ko jox ak cant ak xam-xam ak des ak ijaaba ak njëriñ. Mu ne askuru biha al alim al baaqi al adan naafi abadan min aami masasin. Allahu akbar. Am na gum tënkee saabaanu masasin xaailun, moom itam ci xasida yi saxbaan yi la. Am na gum tënkee saxbaanu masasin jaamixun, moom itam ci xasida yi yooyu la bokk.
Te sëñ bi wax ci wax yu bare bare, moom itam xotana ca Saxbaan ca tarjumaan ja, saxbaanu seen jaamihun bayna naasimi haadihi alxasidati bila sarabin abadan wa bayna sukkuril mardi wa baynahu wa bayna al ilmu laduni wa baynahu wa bayna al baqaai saafi wa baynahu wa bayna al ajri daaimi wa baynahu wa bayna nafhi bila shay'in min duri abadan. Gis nga boo jëlee siinuk sukkuru ak aynu ilmu laduni yi ak ba al baqaau saafi ak yoolu ak alifuk al ajru daim ak nuunu an naf bila shay'in moo lay jox saxbaan. Kon day mel ne suñu borom cant gunu gërëm jox na ko Sëñ Tuubaa ci weeru baraxlu, jox ko al ilmu laduniya ci weeru saxbaan, jox ko ak des gu set wecc, waaye jox ko yool bu dappetu, jox ko njariñ lu ànd ak benn lor. Am na gum tënkee saxbaanu masasin mahwiya, moom itam ci xasiiday saxbaani la, ma ngi ko tàmbalee shahidati dunya bi kaw ni saaliman min durriha wala akunu zalima. Àddina daal seeral na ma ne man mucc naa ci loru àddina te duma tooñ. Alamatil abraar wal fujjaaru bi annani li sil baraaya jaaru. Ñu baax ñeeg ñu kàccoor yépp xam nañ ne man Sëñ Tuubaa dëkkandoo sunu borom la. Allahu akbar. Am na gum tënkee azhaba saxbaanu masasin, moom itam ci xasiday saxbaani la. Am na gum tënkee nee na mooy baraxlu atum 1340 dàq na bi makaarihi naasimi haadihi alxasidati, yi ma soofoon yépp dàqal na ko bilaa radi shay'in minha ilayhi, te dara dootu ci dellusiwaat ci man. Am na gum tënkee asbata saxbaanu masasin, moom itam ci xasiida yooyu la bokk. Xasiida yi nga xamee ne mooy xasiida yi baraxlu yi. Sëñ bi indi na ci aw bay loo xam ne moom itam côté na ca Saxbaan. Sakartu rabbiyal mukarrimal badi bi xidmatil maahi bi anwaahil badi. Siinuk sakartu ak ayn badiihu ak bauk bi xidmati ak alifuk almaahi ak nuunuk bi anwaahi moo la jox Saxbaan. Nee na weeru baraxlu 1340 saxal na busara naazimi haadihi alxasidati wa salaha naazimi haadihi alxasidati, saxal na mbégteem ki way xasida gi, saxal na baaxu ki way xasida gi, saxal na falaaxa naasimi haadihi alxasidati, saxal na noflaay ki way xasida gi indal malil axlaa ca malul axlaa. Am na gum tënkee yawma nisfi shahbaanihi, moom itam ci xasida yi nga xam ne ci Saxbaan la ko sëñ bi jëmale. Kon mën nañoo yem fii di xam ne daal xasida gi ñu doon waxtaanee xasida gu bayit yu neex la, yu yéeme. Sëñ bi bay ko ci Bahru Rajas di ci sant boromam, di ci tudd xéewal yu ko sun borom defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.